Jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan ci Jàmbaar News. Mbokk yi, nuyu nañ leen bu baax, am kontaante ak mbégte comme niñ leen koy defalee saa su ne. Mbokk yi, dugg nañ ci weer wu sell, weer wu màgg, weeru njëggal. Ñu ciy ñaan rek lépp loo xamante ne jaamu nañ ko suñu borom, yàlla na ko suñu borom nangu, def ko ci réew mi, def ko ci réewu jullit yëpp. Di masaw bu baax a baax a baax a baax. Xam naa mère Dramé moom ni mu ñemee kurus noonu la ñemee ceeb. Te xam ah, dëgg la, dëgg la, da ngay seede. Ah, Batika seede la loolu, ma koy masaw bu baax Dramé Dramé. Xam naa li moom fi mu toll nii, macha Allah, moom koor gi jàpp na leen. Maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Mbokk yi, Batika lañ seet si tey, fas yéene waxtaan ak moom ginnaaw combat bu mag bi doxoon ci diggante Tapha Tine ak Franc, jàll na ci jàmm. Ñuy féliciter Franc, di encourager ki nga xamante ne mooy Tapha Tine, di wax ni làmb noonu la. Bawal tamit ñu ngi jëmaat ci beneen bis, mbay guy gi ak ñang mbaalo. Te ku ne xam na ni li metti mbawal bi paase, waa Parcelle ñoo leen ko teg. Mbay guy gi ak ñang mbaalo, Parcelle tamit ñooy ngembaat beneen xale, poulain wu Franc, fas yéene jàmmaarloog poulain wu Tapha Tine. Nan la ko bawal fas yéene ñëwaatee? Loolu yëpp dinañ ci waxtaan incha allahu rabbi. Batika, nuyu naa la baax, siyaar la. Koor gi nag daa mel ni defu la dara de, doole rek a wóor.
Dëgg la ji li ñu ngi lay fay. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, am déet, sant tey suñuy waajur, am déet, di rafetlu tey Parcelles Assainies, di rafetlu tey dëkk yëpp daal, ak dëkk bi ma di dëkk Casamance, am déet, di leen ñaan wér ak gudd fan daal, ak waa Jom ñaajo yëpp ñu ngi leen di gërëm ndax fa la maire bi nekk, am déet, di ñaan lépp daal vraiment yàlla na leen Yàlla defal tawfeex ji di, am déet, di ñaanal tey président jàmbaar muy PDG, ñaanal wér ak gudd fan, ak suñu maam père ba daal, ak suñu yaay mère Dramé, di ko ñaanal muñ gu mu muñ ci vraiment ba ma koy ba may xale ba léegi këram ñëpp fa la ñuy nekk bi laay, parce que muy xamuñu koor, xamuñu koor, lépp day fees dell kër gi. Te boo gisee mère bi muñ gu mu muñ tëddee ñaaxaanaay, di ko ñaanal yàlla na ko Yàlla defal tawfeex, li mu bëgg ci waa kër sëñ Babacar yi yàlla na ko Yàlla def vraiment, ak weeru koor bi lépp daal, ndi weer boo xamante ne lépp ñëpp nañ ko àndandoo defoon, ndax weer bi weeru promotion la. Waaw, weeru koor, ndax ñu ne weeru koor tey moo gën junni junni at nga xam tey loolu weer bu màgg la, barke Rasulullah. Day xam ne ñëpp loo ci def rek suñu borom da koy multiplier. Kon weer bu baax la. Waa billaay wallaay, bu ñu nee tey nga woor ci rek tey junni bi tey weer bi tey nga xam ne promotion lay doon, lépp dañ la koy fulal, nga xam ne kon Yàlla rek moo fi nekk. Yàlla ñu woor ñëpp, yàlla na Yàlla defal ñu eggale ko jàmm ci daraja Cheikh Khadim daal. Di ñaan réew mi, di ñaan askan, fàttewuñu kenn daal. Yàlla na leen Yàlla defal tawfiix daraja Cheikh Khadim, waaw.
Ma ne mère Dramé ni mu ñemee kurus noonu la ñemee boolu ceeb, nga di dëgg la.
Waaw, de xamal tey boo demee këram tey, mère Dramé tey jàmm yi nit ku baax la tey, yàlla na ko Yàlla defal tawféex daal. Vraiment këram boo demee tey lekk geeg lépp da nga naan doo bëgg a lekk sax. Vraiment mère bu am yiw la daal, yàlla na ko Yàlla sàmm ndax suñu yaay la. Waaw, ba jaamu Yàlla rek mooy métier, billaay wallaay taala, ak joxe. Waaw, ceeb mooy joxe. Waaw, da koy joxe, mi ngi xam ne loolu rek non day joxe, barke Rasulullaay, billaay da koy joxe, billaay wa wóor na Rasulullaay. Kon yàlla na ko Yàlla jàppale daal ak njabootam gi yëpp daal. Vraiment daal parce que ñëpp rafetlu ci ñoom jili, man noonu laa xam ci nit, ñëpp rafetlu ci moom, billaay wallaay taala. Boo xool boo dee xale yi tey ñoom ñëpp tey bari ànd ak seen yaay tey, lu seen yaay wax ñun ñëpp ànd na, loolu la ñoo xam, loolu comportement la. Kon yàlla na leen Yàlla lafal cat daal, sàmm leen daraja Cheikh Khadim, waaw.
Léegi nag Batika, dañu bëgg a ñëw ci waxtaan wi. Waxtaan bi mooy Franc da doon waaj kombaam ak Tapha Tine. Réew mi yëpp doon wax ni Franc est-ce que dina am ñi muy kontaagal ginnaaw bi le roi des arènes àndeek xale yi nga xamante ni ñoom la yóbbu woon France. Mais Franc, ma laaj la nga ne ma noo Franc fu muy contacter kenn xamu ko. Boobu moment boobu da ngeen ko doon làq, ndax gis naa ci biir affaire yi bi làmb ji jeexee booy fay ndeke bokkoon na ci ñu ko doon jàppale ak yeneen mbëru simple.
Waaw, de xam nga tey ji li dëgg, tey boo limee tey da ngay jum. Tey Franc dafa doon loo xam suñu rek presque ñun Franc bu ñu Yàlla teeloon dimbali ñu yor àll tey mën nañu jur ku toll ni Franc, parce que alxuraan kër mi ngi noonu. Tey boo gisee tey vraiment booy fay di ko remercier, booy fay nit ku am yar la, nit ku baax, billaay wallaay taala. Yàlla na ko Yàlla président jàmbar jàppale ko daal ba mu yor ay combat bu wut ko combat di bëri. Boo booy fay mbër mu am yiw la, billaay wallaay taala. Kantaan ak kontaan ak Franc ak ñeneen ak ñeneen. Tey boo limee ñu ay njool sax ñu bëri, tey boo limee tey da ngay juum fer, barke alxuraan que Franc vraiment ñi mu yor, ñu mu doon contact, billaay wallaay manqué contact bëri na ñoo xamante ne ndax boo limee tey da ngay juum, barke alxuraan kër. Vraiment contact bu rëy bu neex laa wax, barke Rasulullah. Da ngay mujj contact sax bi, da ngay mujj contact ay talent yu bëri bëri ba encadré ni Franc, barke Rasulullah, dem ñëpp ñëw ànd ak moom, ñëw ak moom, nekk ak moom, barke alxuraan. Te du jiiru ñun xooluñu fi dara, maanaam nekkinam rek la ñu bëgg. Ndax barke Rasul, ndax ku bëgg suñu maam père ba wala nga bëgg tey président jàmmal ñu ne lay bëgg, te Franc da koo bëgg.
Loolu tax nag ñu teg suñu bakkan fu mu dem ji, barke alxuraan ko, bu ñu yoroon oto sax jar nañu pédale vélo, bu ñu yor vélo lang rapide, bu ñu yorul rapide footing ko daw, ndax mi ngi noonu, ndax ay xale la ñu tollooguñu fu ñu daw geddee fu ne mën nañ fa daw. Vraiment di remercier tey ñu nga xam ñoo jàppale Franc kon ñëpp daal. Tey boo limee ji da ngay juum, mais daal goo fay booy fay, mention très bien, mention très bien ji, def na ci lu am solo daal, barke alxuraan kër jàmbaar la, def na ci lu am solo, billahi wallahi taala. Ay ñoom jum de tey boo limee bàyyi laat, barke dafa bëri, munoo lim, billahi wallahi taala. Boo limee dañ naan déw kii wate, mais yàlla na yàlla dafa tawfiix daal, waaw.
Macha Allah, mu nekk lu am solo nag. Yaakaar naa ni bëri na ci combat bi ak jàmm, daan Tapha Tine, def ci histoire làmb lu mbër musa def. Franc def na 16 combats, am ci 16 victoire. Bu ree, bu ree, parce que loolu jarul.
Dëgg la, waa xam nga tey dama déglu Boy Kayre wax lu rafet tey, di sama mag tey, di sama kilifa. Presque tey Boy Kayre tey am na combat mu doon bëre sax, vraiment jëkkëri na xaalis jox ma. Man barke Rasulullah, yóbbu ma ci sëriñ mag mu ñaanal ma. Barke alxuraan, xam nga làmb moo mel noonu. Tey Franc duñ ko caaxaane, ñoom it seen i mbër duñ ko caaxaane. Vraiment di nit koo xamante ku yiw la tam. Boy Kayre ku ko xool tey xam ni loxo yu mu jóge Fass tey, ku am hygiène de vie la, ku am comportement, ku am dignité, ñëpp dañ koo jox cër. Làmb nag moo demee noonu. Waaw, di ko jégalu daal, naan ko làmb nii kese la. Vraiment nit ku baax la daal. Vraiment man ba ma xoolee sax dama mujj rus ko waa jili, billaay wala taala, barke alxuraanu kër ba Zallo moom it vraiment tey ñoo nekkoon Fass, moom it billaay wala taala bëreem kenn ku la ni Zallo tey ku ne xam nañ ci bëreem ba mbappatam. Man jël naa ko ri 37, barke alxuraanu kër, daan fa Pape Sène laa fa daan final, mi ngi may dégg. Billaay di leen xam ne làmb noonu la woon rek. Ak ñoom Père Bada Diong moom it sama papa la, dañuy dégg na sànn démb sax fa laay jaar gis avocat di bool, xam nga jaar waxtaan ak ñoom, xam nga yëg mi ngi noonu, àdduna noonu la quoi. Mais ñoom am na mi ngi noonu ni ko àdduna góorgóor rek. C'est que man lépp lu may wax ji wax naa ko avocat di man ko man lépp lu may wax dama koy jaar ci dëgg, man du ma tuumaal nit. Waaw, man ko ma waxee tey Batika bu bëri woon ak Tapha Tine, ba Tapha Tine wër Batika, man ko man loolu, man ko man wax lu dëgg baaxul, day yëngal aras. Man lépp lu ma wax dëgg la, barke alxuraan ko ji ak koor gi yàlla bu ma ci am maa bëri Tapha Tine wër ko ndomb mu raam génn ci ne ak weeru koor bi, man du ma ci wax lu caaxaan ji, te weeru koor bi ma gën a loo gis kër, ndax dañ ko loo ci jaam dañ koy multiplier. Waaw, barke Rasulullah, benn weer bi moo gën junni weer, barke alxuraanu karim, man du ma ci caaxaan. Xam nga tey bu demee di wax loolu, xam dañ ko wax, mais xam naa ne Tapha Tine du wax loolu, Zallo du wax loolu, Mbaye Diouf moom sama grand moom it vraiment ba may Ousa di yóbbu Fass ma bëri ñaari combat daan, ba ma demee Fass bokk na ci ñi ma doon jàngal bëri. Kon tey làmb la woon rek am de, di leen ñaanal Tapha Tine moom it yàlla na am beneen combat ba daan, ndax ñun am mu bañ a nekk mbëru parcelle moom it mu daan. Xam nga man noonu rek lay attee. Waaw, mi ngi noonu, vraiment mbër la Tapha Tine, ku ko xool jëmmam ak njool, vraiment mbër la. Te combat bi ni ma ko gisee entraîné na ci, ndax wàññi na poids bi, am na gauche droite yoo xam ne xam nga, mais nag nit day juum. Waaw, nit day juum. Tey Franc tey yàlla dimbali na ko daal, am de daan na ko daal, di féliciter Franc njaago or bi parcelle ñëpp a ngi koy féliciter, di encourager Moustapha Tine, di ko xam ne mbër la daal, am de ñoo bokkoon génération. Bu xoolee ñun ñoo bokkoon te moom dem na, ñun demuñu. Mu ñu am góor Diouf tey demul, moom mu dem, ndax xam ne yàlla noonu lay bindee. Waaw, dafa war a santaat yàlla ni vraiment Batika mii kenn gënu ko woon a tëj ci làmb, daan na ko te mi ngi ni làmbam neexul, mbapatama neexul. Kon xam ne yàlla rek moo fi ne, kon yàlla na ko yàlla defal tawfeex, defal ko wér, kàttanu Cheikhul Khadim, waaw.
Franc nag léegi am na ndam ci kaw Tapha Tine. Réew mi yëpp di wax Franc Boy Niang, Franc Balla Gaye, Franc Siteu, waaye Franc dafa mel ni fi mu toll nii dafa tëddee njaaxaanaay daal.
Dëgg la Lamine jili sax tey loolu yëpp neexu waxu Boucher yu ñàkk teggin yi ma dégg moo rafetul. Gis nga Boucher dafa war a jox nit ñi cër. Waaw, taxaw naan ay Franc xamul dara ci la Franc. Gis nga Boucher moom géejuwaay kenn nawloo ko. Boucher laa bëgg mu res mu yàbbi Franc. Boucher amul mu yàbbi Franc. Ñun ñi bàyyi bëre 20 ans, su ma jàkkaarloon Boucher, barke si dootul tijjeeti fas futam boobu noonu. Kon na bàyyi Franc, Franc du nawlem. Franc def na fi loo xamante ne barke alxo amul benn mbër muy takk gemb def ko fi. Barke géejuwaay bu ñu amoon Franc du ñu nelaw te ñoom ñëppay kontaan. Kon na bàyyi wax yooyu muy taxaw def Boucher. Kii nit boo demee yor doom yor da nga am wax yu rafet. Ay Franc combat yu ma fi kii du kan mooy ndaanaan fi? Wax dëgg daanu fi moom ñen mbër moo fi daan daana.
Yow da nga bëgg mu muy waxal Franc lu baax, moom mënul gis loolu parce que géejawaay.
Waaw, mais foofu mënuñu indi géejawaay ku fa nekk ndaanaan, tous xamuñu ko. Waaw, ay sixième combat lañ leen daan sànni Burkina nappaaji. Kon yoo xam yooyu da koy teg fu respect de da koy teg fu respect. Waaw, de amul respect, amul lu ne mu bëgg cee dugg am de na lijjanti fas futam boobu noonu. Loolu mooy yoon. Jaay ay nenam, jaay ay nenu baxal, nit ñi am jàmm. Waaw, bu xam sax bu fondee ci am na may nit ñi jàmm. Kii du moroom na du nawlem, da ko raw fuuf. Ma xamale ci te dinaa jëflanteeg moom, te bu dinaa jëflanteeg moom.
Mais Balla Gaye de Franc neex na de.
Waaw, tey jii
nag nee na moom ci yéen la.
Waaw, tey combat la, xam nga Balla Gaye 2 combat la, Balla Gaye 2 Franc Siteu combat la, Franc Boy Niang combat la.
Waaw, dafay doon combat yoo xam tey, xam nga tey man jil tey man combat yi bu ma ci neex tëgg, mais tey du ko président jàmbaar muy PDG moom tey vraiment comme mooy débloqué ay millions di ko teg ci làmb. Tey moom dina ko ak ay sponsor yi nga xamante ni tey mën na xool combat bi nga xam ne moo gën a ak yu gën a ne moo ànd moom tëggu ko. Tey bu ñu ñett yëpp combat la, mais ñun nag du ñu choisir, président jàmbaar mooy choisir. Bu nee ba toog ni ah vraiment kat combat bi vraiment Boy Niang vraiment neex na ma, wala Siteu neex na ma, wala Balla Gaye, al ko Franc bàyyiwu fi kenn. Non, dëgg la, mais Dëgg, non, dëgg la, waaw, Boy
Ndax jël ngeen avance? Niang nee na coppal ngeen ko parce que laajoon laa la ko avant combat bi ngay léeral laa lee.
Waaw, mais Boy Niang neex na combat. Boy Niang mooy combat boo xamante vraiment tey jii di combat boo xamante ni ñëpp dañ koy waxtaane. Pikine doon wax ndax Boy Niang tey loo ko bañ ba am na ay qualité bëri bëri na, daan na fi ku ne mi ngi noonu. Barke alxuraan ko tey bu ñëwaatee si njaagoor bi, ñun dañuy taxawaat ni suñu ndam leer na. Barke alxuraan ko bu barke Serigne Touba, waxuma la kuréel Boy Niang, barke alxuraan. Non jiili moo ngeen taxee naan ay fa non xam ngay xam fan ngay xam di jiili fan ngay xam jiili fan ngay xamee ne Franc yàlla rek moo fi nekk. Tey danaan ba mu bë daanee Bombardier, dafa daan ñëw di laaj gars yi, ñu naan ko wóoru non fi defagu fi dara. Tey anam tey gars yi ñoo koy laaj, nga xam ne làmba tërëri jiili. Barke alxuraan ko xool ñun ñu bëggee bëree Franc, làmba tërëri. Barke non, barke alxuraan dëgg, barke at ah.
ah. Xam wala sax Làmba demee noonu.
Ah.
Chaque jour dañ naan mbër warul wax ni du ma bëreeg diw, du ma bëreeg diw, lu ëpp la.
Dëgg la jiil, waruñu ko wax. Barke al xoola tey Franc laajatul kenn, ñoom ñoo koy laaj. Ku ne bëgg nga bëri Franc. Barke alxuraan, tey koo ci yee troisième fëgg la ni koo gën a bëri, mu ne njaagoor bi laa gën a bëgg. Barke al non dëgg non, Siteu sax bu doon maay moom du ma ko jox ndax defagu fi lu Franc def. Non dëgg, non dëgg, ndax Modou da koo daan. Non Siteu Modou, non Siteu Modou da koo daan. Guy gi da koo daan. Tey Siteu Sa Thiès da koo daan. Xam nga tey mi ngi noonu tey bu ñu xam nga làmb dafa am yoo xam ay taxaw ni war a kër Modou Lo da koo daan. Am de mi ro ma mais Modou Lo da koo daan jël bu leer na moom la yëkkati loxom. Waaw, Maradona dugale na bolom ba loxo si bal, arbitre accordé bal bi. Kon yooyu ñuy wax arbitre et le maître du terrain, arbitre yi faraluñu kenn jiili. Waaw.
Waaye moom daa am lu mu amee parcelle.
Lan la amee parcelle?
Siteu daa dugg parcelle.
Waaw.
Dóor Zos mu daan.
Waaw.
Duggaat parcelle.
Waaw.
Daan Papa Sow.
Waaw.
Duggaat parcelle.
Waaw.
Def le roi des arènes. Nee na moom bëtu Modou Lo bi mu suul rek, loolu doy na ndam ci moom.
Ba ko Modou daane la war a noppi. Ba ko Modou daane yëkkati loxoom la war a noppi. Barke alxuraan ko te Franc calculé wu ko sax, billaahi wala taala. Te dégg naa bu xam nga Franc ñoom ñooy ñoo naan léegi Franc calculé jiir. Gis nga Franc mi ngi ci charte yu ñu ko teg. Barke alxuraan ko teel a tëdd jàpp ñàmburam fu ko estafam taxaw jaarale foofu lay jaarale. Barke alxuraan karim. Te am na lii li ma lay wax, billaahi wala mbër yooyu yëpp def fa, billaahi wala taala, ñett ñooñu def fa, xaw ma ñaar lañu, xaw ma ñett, xaw ma ñeent. Franc li ma te Franc ñu waaye ñett ñooñu gis nga bi ku ci taxaw Franc dina daan jël boo gën a ñooy gën a yombale Tapha Tine.
Boo ñaa nee na Franc moo gën a neex a bëreel parce que Franc day attaqué, day ñëw.
Ah moom ko.
Boo ñaa dafa yor ay arrêt de droit gauche droit.
Lu tax defu ko Tapha Tine? Kon arrêt de mbedd la, arrêt de sortie la ko def. Xanaa da ko loxo yi dañ koo yeewoon. Gis nga yéen ñu bàyyi yooyu ñuy wax. Waaw, du waaw, mi ngi noonu, mi ngi noonu kay. Boo ku munul dara ci Tapha Tine mënoo dara ci Franc. Barke salaatul fàtte, ku munul dara ci Tapha Tine mënoo dara ci Franc. Tapha Tine bul yaakaar ne Franc da koo daan ne jili ñu bëgg a jël Tapha Tine. Tapha Tine mbër la, barke alxuraanu karim. Combat mu taxoon, mais Tapha Tine combat yu bëri yu mu bëri moom laay faral. Mais bu ñu yaakaar ne tey Franc daan na ko rek ñu barke alxuraan ko moom dafa war a ñëw dem laaj revanche am. Boy Niang lan la war a Tapha Tine vraiment bëri nañu Tapha Tine jox ma sama revanche. Tapha Tine da ko koy joxaat mu leeral foofu ba pare. Ñoom du ñu leeral, dañ leen daan leeral gu ñu bëgg a tëbaat fii. Xam nga làmb léegi dafa yomb quoi jiili.
Boy Niang bu demee jëli ki nga xamante ne nee na ci armée rek la daanut, Boy Niang jëli ko pour bëreeg moom, médical yeeg mbiiloo mbaalo yi am, ah war ngaa xam ne Boy Niang champion la, daw dara.
Waaw dëgg la. Tey gis nga Boy Niang tey kii armée la, gis nga ay Reug Reug yooyu. Tey Boy Niang combat boobu mu ko waree, bu fekkee Reug Reug bëriwul day bàyyi fa Reug dem, moom mooy majeur na vacciné woo ma ko du ko ba kii laay bëri ndax kii mënuma tardé sama carrière, maa ngi bëgg a fay combat boo xamante ne ñuy lañ tey suba kii gaañu kii gaañu am de ba ko fa jël avance nga dem bëri. Am de Reug Reug mi ngi ci NMA yi di bëri di fay ko ay millions jàpp ñàmbaram. Am de xam nga Sénégal dañ dul wax ni dëgg. Man nag dëgg dama koy Reug Reug tey lu muy def ko teg ko ci benn yoon. Munul ne chaque jour ne dem ay NMA yi taxaw fay di bëri te suñu la waxee combat fi nit ki préparé ba nar a jutika nga indiwaat blessure wala dugal naa guérison, guéri naa guéri kaaf ak guéri picc, yooyu amul njariñ. Gis nga nit ki buñ la joxee xam na ngay am ndax waa caaro yi ñu taxaw pour génn mu am de. Mais Reug Reug boo dee xool damu génnoon rafetoon na, mais dafa dem ba mbër yu bëri presque raw nañu Reug Reug.
Barke Rasulaay, ku mu laaj sax da naan soxlaatuma bëre. Mi ngi noonu, soo bàyyi da ngay naan bàyyi naa bëre arène, maa ngi léegi NMA bi ñu xam loolu mooy yoon. Mi ngi noonu, fii kenn du fi neexal nit wala du fi lakk nit wala du fi naa la de loolu, mais kii mënu préparer chaque jour, chaque jour, loolu c'est pas normal. Am de bàyyi kii mu yeew mu bëre lu mu war a bëre am ko ci, mais tey mi yaa ngi bëre fee bu ñëkkee ñaar, loolu rafetul quoi. Dañ koy jàppale. Booy ñaar tey mbër la, tey bu ñu koy jàppale tey mu boy mu wax Franc combat bu neex la am na, mais boo ñëwee gi def na guérison ba nga yàqaat làmb boobu, loolu rafetul quoi. Man da bëgguma nit koo xam nit ay xale lañ dañuy bëre, âge mi ngi dem, âge mi ngi dem, te lu ñu yàgg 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 toog bëriwuñu, seen âge di dem, day bu ñu ñëwee ci Franc ñoom day gën a métti si ñoom. Waaw, day gën a métti ci moom, barke alxuraan ko day gën a métti ci moom, ndax ñoom booy ñaa ñëpp tey du ma ne am nañ 50 ans, mais ku ci amul 40 ans yaa ngi koy séntu. Nañ wax dëgg. Waaw, mi ngi dëgg rek, mi ngi noonu ñu wax. Waaw, mi ngi noonu, ku ci am waaw.
Mais Batika, li dal ñoom, est-ce que dal méttiwul ci ñoom ñett ñëpp ñu perte ay millions? Promoteur bi jël ay millions makan déposé ko jox ko mbër yi, mbër yi téye xaalisam ci diiran bu yàgg yàgg yàgg, 2024 ba tey. Waaye Boy Niang mi nga xam ne benn avance la jël, moom it aussi saa yu préparé jekkati jekk. Reug Reug mi jël avance, est-ce que moom it bëggoon na loolu, jël combat wu jàmbur dem préparé ba war a bëre mu yàqu? Ñoom ñett ñëpp dafa mel ni metti na ci ñoom.
Waaw, dëgg la. Xam nga blessure bu ne gis naa ko, mais ni ñu yàggee mënul yàgg, musul yàggee nii. Man dofuma jina jàpp la. Yàggoon naa bëre am déception, am problème jour, mais teew dañ may jox médical 15 jours wala 20 jours, ma ñëwaat dem bëre ji. Maag cekkan doom pap kan bu caar, yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Mi ngi noonu. Xam nga tey làmb noonu lañ jëm, mais tey boo téyee presque ay un an bëri woo 2 ans, xam nga rafetul quoi. Ñu ñoom ñëpp lay tar, dina métti ci promoteur, métti ñaari mbër yëpp am de, mais booy ñaam yi métti ci moom, métti ci Reug Reug. Moom Reug Reug laa bëgg moom, ndax bu dee day continuer bëre mu wax ko, fekkee continuer mu continuer NMA. Man loolu moo ma jaaxal, ndax munoo fi ne guérison yoo xamante ne yaa ngi bëri ay tubaab yoo xamante ni barke Rasulullah toll na ni ki tafaatin daanun mi ngi noonu, te yow di buuxante. Nañu waxante dëgg quoi, lamb ji buñ ko ay xale lañu, lu ñu bëre wuñu tey, bu ñu toogee at ñaar seen at mi ngi gën a màgget, te boo ñëwee si géew bi da ngay réer, doo am réflexe, doo am dara. Mi ngi noonu, xale boo tolloo da ngay bëre comme ni Franc taxaw day bëre fu mu ne Franc pare na adversaire am day xool fu mu taxaw tey président jàmbaar ci wetam, bu ko defee ñu tëgg barke Rasulullah, ñu Franc daal leen tourné waat dajeek ay moromam. Bu leen daane ñoom ñett ñooñu def ñoom ñetti demi pas yooyu, bu tourné waatee ay morom lay dajal, te ñooñu bu ñu magul Franc, Franc magu leen. Na ñoom ñëpp Franc daanoon na leen si ton combattant xale yu ndaw yi si ba ñuy bëri ay spécial, Franc daan na leen. Waaw, ñu bëri Franc daanoon na leen. Ay ku mel ni tey boo ne Serigne Ndiaye 2, Franc daanoon na ko. Ah, ku mel ni tey Poutine, sa Franc daanoon na ko. Tamit tey Franc bu demee ba tourné ba bay mayaat sens tey ñooñu ay moromam ñooñu la fay fekkaat, ñooñu lay mayaat sens. Non, Siteu moom xam nga man tey xam nga Siteu lu may wax moom comme nee na moom bëriwul rek, moom day nopp bu mu xool kuy bëri kii wala ku mën a yow nee nga bëriwoo, nee nga yow bëriwoo ak Franc, yow continuer noonu rek. Waaw, nee nga da ngay xaar Modou, Modou daan na, toogal nga xaar Modou nga xool nooy mujjee. Waaw, mi ngi noonu comme noonu da nga toog xaar Modou moom lu mu war a def tey ñëw taxoon moo waroon takku tey jëflanteeg Franc. Waaw, ni vraiment lii ak la kii Modou kay vraiment bëri naa Modou, arbitre nañ man daanu ma, xaar ma dem jëli Franc, loolu mooy yoon. Mais tey Modou mun la daan jël bu leen nañ yëkkati loxo Modou nga taxa naan am de, loolu rafetul. Barke alxuraanu kër nit da ngay nangu, nit da ngay nangu dogal. Mi ngi noonu, Franc Yàlla moo dogal ci kaw mbëri di xale bu ndaw dégg conseil di am doole lépp, barke alxuraan kër billaay wala xam nga man tey vraiment ñëpp ko jàppale, barke Rasulullaay, di si remercier suñu maam père ba, vraiment dama kontaan kontaan goo xamante ne billaay wala taala. Xam nga àddina noonu la, père ba mention spéciale. Man dama bëgg loo xamante ne nit kay père ba tey dafa teg Franc foo xamante ni bëgg ko jàppale, ndax Franc ngor ngor gi mu ko woon, ndax ngor mooy nit. Waaw, bëgg buur baax na, waaye buur bëgg laa ko gën. Am Yàlla Yàllaay buur, ñàkk Yàlla Yàllaay buur. Boo wéetee gore, boo wéetee ko gore. Mi ngi noonu, noonu loolu laa bëgg te Franc tànk yooyu la woon suñu maam père ba. Waaw, mi ngi noonu, keneen ku ko wanaat père daf lay jàppale. Mi ngi noonu, boo xoolee tey ba ko mbëri bëre, père ba dafa def social, barke salaatul fatih, sol dàll mënoon ni mag la xaar, mais de moo jëw ci boppam. Billahi maa su tëgg leen kër mbër muy bëre, père ba dem na fa jëflanteeg yow teraanga goo xam ne tourné waat demaat barkeat boo ko neexoon daan mag la ne defu ko lépp. Billahi lépp bëgg Parcelle nekk jàmm, nekk tawfeex, ndax barke Rasul kenn billahi man père gisuma nit koo xamante Parcelles Assainies ku mel ni père. Billahi wallahi taala, Yàlla na ko Yàlla defal tawfeex, may ko wér, may ko gudd fan. Tey Mansour lii muy def lépp tey lu rafet lu dëgër la, mais du ma jaaxal ndax gisoon naa ko ci père ba ba pare mu koy def. Buñ jógee Fass entraîneur yëpp ku ne père ravitaillement la lay jox, barke alxuraan ko di def loo xamante social bi bàyyiwul ku Yàlla bind. Ku feebar ba ma fi xawee kii père ba jëm jàppale ma ba mu wér am keneen ak keneen. Mansour moom it ñëw ba famille noonu lañ ci nekkee social. Kon ñii tey gisuma ku leen kenn mun leen lii wax Parcelle dara ba nit ñu gëm, barke alxuraan Yàlla moo leen fi teg. Waaw, ku leen ñaanal safara sànni ci matt moo gën nga naan da nga ciy sotti ndox. Kenn mun leen a fay, ku leen nar a fay yow yaay fay, barke alxuraan kër di waxtaan nag Modou Lo dafa def geste bu rafet.
Waaw, le roi des arènes dafa def.
Kay defati.
Waaw, defati, defati, defati. Ndax man du man amul kenn koo xamante ne di nga nekk Parcelles Assainies ma lay am xel ñaar wala di la ragal wala di la ragal, xalaatuma ko. Kenn laa fi jox cër muy Ousa Sow, moo ma jàngal ba ñaari combat spécial ma daan ko dem écurie Fass. Mooy sama nit, mooy sama kilifa, mooy sama lépp. Ñaar laa amoon, kenn ki Yàlla jëlee na ko muy nem si Yàlla mëxëri, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Sama yaay du ko mu ñu ko dénk naa la Batika barki muy nem meng mboor, Yàlla na ko Yàlla yërëm, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Muy nekk sama mag, sama kilifa, ñoom ñoo ma fi magoon, kenn mënu ma fee mag. Ma xamal la ci loolu, ku ci génn 8 heures, barke salaatul fatiha, billahi wallahi, ma génn 8 heures seconde jëflante génn ba bari non de non. Modou nit koo xamante ne ku am comportement, ku am dignité. Keroog ba ñuy entraîné tey camp chapeau dafa ñëw, barke alxuraanu kër, ànd ak ñun, yëkkati terango ko jébbal ko Franc, barke alxuraan. Franc, billahi wala ni ko vraiment lii wax wax bu rafet kaw wax boobu dawloo sama yaram. Billahi, Franc woo ne ma vraiment jëf lii kat maa ne ko, ma ne ko vraiment Modou kat moo ñëw def lii, jàpp ci combat, yëkkat lii ma yéen may ànd mënuma leen a bañ a seet. Xoolal jëf bu rafet boobu noo jiili fa ma toog, barke ànd ak moom box, xamaa na lu rafet laa bëgg, barke alxuraan ko. Tey loolu gestion dafa rafet. Ah, Mansour tey bëgg Franc combat depuis sox di ko taxaw, di ko jàppale, mu nekk rakkam vraiment. Fu Franc taxee xam ne ñëpp bëgg ko parce que kenn amul xaar ma Yàlla. Franc vraiment yaru, jox nit ñi cër, jox nit ñi respect daal vraiment daal. Mais vraiment muy suñu maam père ba daal, muy tey Mansour ba Modou xarañ loo daal, vraiment mention spéciale. Ñooñ daal Parcelle daal, ñoom suñu waxee man mënatuma wax. Ñoom lu ñu wax mënatuma koo détourner, seen wax laay bàyyi mu continuer bi illaa yow mi diine bari awma droit sax ñëwaat di wax. Vraiment samay kilifa lañu. Vraiment tey ni ñu def Parcelle rafet na daal. Yàlla na ko Yàlla dimbali muy Mansour Ba maire Parcelle bi di woote àddina bi yëpp daal, di woote appel naan leen dimbali leen ma ngir Yàlla war a suul xam ne Mansour Ba maire bi muy jublu, barke alxuraan que su ngeen ko seetaane ba jëlu maire bi di ngeen ni Batika mi waxoon na xale bu baax la, xale bu yaru bu mën a yor maire bi, yor leen loolul maire bi mën na ko yor, barke alxuraan que. Kon Yàlla na ko Yàlla may wér ci koor gi, dëgëru ko ak njabootam yëpp daal si daraje Cheikhul Khadim, waaw.
Mansour, daaw joxoon nañu suukaru koor, jox ko amateuru làmb yi, jox ko la presse, jox ko ñëpp. Est-ce que ren dina ko defaat?
La ilaha illallah, bu café gi maa ko nangu, oto yaa ngi war, barke salaatul fatiha.
Suukaru koor bi may wax mooy Franc ak Eumeu Sène, ci biir koor gi la ko jàmbaar defoon suukaru koor.
Waaw, dëgg la. Tey xam nga tey su chaque jour da koy chaque année.
Ñang mbaalo kii ñëw na, waaye biir koor gi suukaru koor amateur yi ñu ngi koy xaar.
Waaw, xam nga tey bu ko paree lépp, ça dépend, mais moom pare na lépp. Xanaa ñee bañ a kii wala, mais moom pare na lépp, mi ngi koy xool. Xanaa moom pare na lépp, moom si boppam moom pare na pour def ko. Xanaa mbër yi xaw a ragalante wala def ni, barke alxuraan kër ku ci ko mu jox la six suukaru koor, barke alxuraan kër moom pare na bi. Xale bi dafay ne pour liggéey. Wër na sëñ Tuubaa Mbàkke jiiri kii boo xool da ngay ni jàkk maa xam ne kii liggéeykat la, kii nit ku yaru, ku am comportement, ku am diine. Man jiili man tey man presque Parcelle fi laa juddoo, kër Mansour Ba kenn jiitu ma fa, barke alxuraanu karim. Ba seen yaay ñu nekk université Dakar ne fa ñuy nekk ay xale boobu. Jiili bu ma bëree combat laa bëri spécial, ëpp na 20 ans li ma lay wax. Seen kër lañ de, bu ñu jógee entraînement ñooñu doon tiba, fa la ñuy lekkee, fa la ñuy naan, ñun mbër yëpp, barke alxuraanu karim. Loolu du tey, ëpp na 20 ans jëm kaw. Jiili li ma la wax ci kër gi nit mënu koo dindi, barke alxuraanu karim. Àdduna bi dañ may duti jiiru, du ma sos heure waxtu gis nga ma ci jàkk ji laa ñëw mi du ma mi, mais dëgg Yàlla moo ko moom. Calculé ma ci nit tey ñi nga xamante ne Yàlla bu bindaatoon àddina, dama naan Yàlla yow mi ñu sàkk tey bu rayaatoon ñu bindaa, Yàlla nii nga ma bindee woon ci bu njëkk bi noonu laa bëgg nga bindaat ma ko, bu ma ci yokkal, bu ma ci wàññil, barke alxuraan. Mooy wane dama ci kontaan ni ba ma Nii ma doon, ni ma bëree mu melaat noonu, bu ci xar-xar yokk, bu ci dara, nii ma mel melaat nii, nii laa bëgg nga bindeewaat ma ko, bu ci dara.
Badiane bi nga doon nga doon. Yooyu bu ko
Bu ma ci yokkal leen suñu borom. Nii nga ne laa bëgg nga yokk, nii nga ma bindee laa bëgg, bu ma ci yokkal xar-xaru tàndarma sax, bu ma ko ci yokkal, barke Sëriñ Tuubaa Mbàkke.
Ah, yow fier nga ci sa bopp.
Non, billaahi wallaahi wa taala, barke réccu ma dara, regretté ma dara, barke alxuraanu karim. Li may métti rek dañuy caaxaane caaxaan, nañu jàppale président jàmbaar mu jël maire. Man loolu rek lay xalaat, mooy sama objet, moom lay di barke al marché ñëpp, billaahi loolu rek, billaahi. Ndax daneen woon boo jëlee daneen woon misaal boo xam ne jiili billaahi wala suba di ngeen xëy ne vraiment Mansour premier ministre wala Mansour président de la république, barke alxuraanu karim. Jiili man ndax xam naa ci doye bi, gis na ko, wane na ko, danaan football sax nekk xale ndi jàng université ñëw, bu ko papaam joxee mu xaaj ko, jël ay joueurs yoo xam ñoo nekk, jënd leen ay dàll, def ay du barke ak jën barke, ndax ba bañ xale bi rus, barke alxuraan ko lu ne xale bi def na ko parce xoola don yi lépp bi. Kon Yàlla na ko Yàlla defal wér ak non dëgg dugg nañ ci bu yàgg-yàgg. Non, Mbàkke nee na ma ba Mbàkke bu auto école yi luwee fi école, Mbàkke nit ku baax ku am kër, mu ne ma Batika heure bu campagne taxaw oto yëpp dama koy taxawal, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke fu leen neex, billaahi wallaahi taala. Xam nga tey bu kee seede lool ci président jàmbaar nekk ni Mbàkke dafa rafet ci parcelle, barke alxuraanu kër. Xoolal ron koli moom tamit nekkinam dafa rafet ci parcelle. Xam nga man jiili man loolu laay bëgg, barke alxuraan. Nit dama bëgg bu nit di ñëw jaw ñëwal jàppale ko, mais bu ko faqasal, man bëgguma koy faqasal nit.
Boo ko faxasalee ma xam lii du yoon, damay ñëw rek def ci baatin, xam ne Yàllaa la sàkk, sàkk ma, Yàlla bind na lépp, mi ngi noonu te damay jëflante.
Djamil Sané deuxième mandat la bëgg.
Waaw, Djamil Sané tey deuxième mandat la bëgg, troisième mandat am de. Man lu ci doon rek, ñun xooluñu deuxième mandat, xooluñu troisième, ñun xale bii ñu yar la ñu focus. Non, de pour Lamine, man xale bi président jàmbaar la ñu focus tey, mi ngi noonu, barke alxuraan moom la ñu focus. Xale la, mi ngi ci jeune, ñëpp a ko soxla daal am de, mi ngi noonu. Te boo dee xool lépp luy ay xale ñoo koy yor, soxluñu ay mag. Tey boo xoolee imaam yi ay xale lañu léegi, boo xoolee directeur banque yi ay xale lañu tey, boo xoolee professeur yi ay xale lañu, boo demee ay xale lañu. Ah, mag ñi luy seen place, dem leen jàkka, chaque jour ma wax ko.
Du mag boobu.
Non, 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 dem leen jàkka. Tey boo gisee ay mag, boo dee nit, boo demee ba xam ne sax 40 ans mag ñëw na, mais dama ne comme xale yi nga xam ne ay xale lañu, nañu lu ñuy liggéey, mais mag tey am na rafetul ko. Non, réew mi léegi ay xale lañu soxla.
Boo demee bu Siteu bëgg a génnee Ahmed Aïdara, am na keneen ku bëgg a dugal. Yow it Djamil Sané da nga ko bëgg a génnee.
Boo yoree âge nga du da ngay xaw a kii, jox nit ñi nga xamante ne ñoo nekk ay xale ñu yor réew mi ngi noonu. Tey boo xoolee imaamu Touba bi, ki ñu fàllu galas kii naafile jumaay Touba bi, xool xale bu ndaw, barke alxuraan ko, magam bu jigéen sama yaay lañ ko tuddee, maam Anta. Ba barke salaatul faat jiili bu ma gis ni rek, barke Rasulullah, man barke alxuraan, barke alxuraanu karim, billaay wa sëñ Gédé Mbàkke moo ko jur. Sëñ Gédé Mbàkke da daan julli ci jumaay Tuubaa jooju, da daan waxtu gee dañ ko joxoon, moo yoroon, moo nekkoon imaamu gee bi, ak sëñ Mbàkke Faajama ñoo bokk baay. Maam Cheikh Asawal moo leen jur. Maam Cheikh Asawal, Maam Mor Jaara moo ko jur. Maam Mor Jaara, sëñ Tuubaa bokk ndey ak baay. Magam bu jigéen mooy kii naa fi jumaay tey, sëñ Fallu Galas, moom sama yaay lañ ko tuddee, maam Anta Mbàkke. Dafa nelaw, barke alxuraan kër. Kon nga gis ku liggéey ci Mbàkke Mbàkke bu ñu tuddee la doom, xam ne loolu yombul jili, loolu yombul. Waaw, loolu yombul. Kon di ko ñaanal sëñ Fallu, yàlla na ko Yàlla may wér, dëggal laay, mu yàgg continuer jiite ñaari lay di jiite weeru koor bi yëpp, naafli yëpp moo ko yor ci jumaa ji yëpp daal, ba pare ñibbi mesere. Loolu tey comportement la.
Dégg naa campagne bi ci kaw Go Faye ak PDG Mansour, dégg naa seere na de.
Non, du metti, ndax oto yi ñu lay rombee du bokk ak oto. Waaw, oto yi ñu lay rombee du bokk ak oto nga xam ne kii liggéeykat la. 4x4 Ford yi, barke yu ñu lay rombee, billaay wala fu ne président yu mu teg kenn, barke Rasul campagne bi si oto yi la ñuy daanu. Non, dëgg la, xam nga campagne yéeg si saret am de, wala nga yéeg si fas di def, bokkul ak campagne boobu. Mais 4x4 Ford yi lañ lay sës, barke Rasul, pin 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 pin, barke Rasul mu dem. Billa fu mu tourné ñu gor, barke alxuraanu karim, fu mu tourné ñu gor. Non, dëgg la, bokkul. Président kenn xëccoog moom, kii xale la, barke Rasul àll ji da koo liggéey mu leew ko, barke alxuraanu karim, ne ci siraatal mustaqiim. Billahi wallahi, boo nekkee, boo toogee ma président weeru koor, da ngay kontaan, sa xel ci àjjana rek lay dem. Foofu mi ngi ci alxuraan gi, mi ngi ci barke Rasul. Xam nga man lii laa bëgg ci xale, ñoom ñëpp fi la ñu jur, xam naa leen de. Ba ti tete jeeju fii, suñu papa Mbaye Ndiaye fii, Mor Sène fii, buñ may Moussa si fii, barke alxuraan. Te musuma taxaw ci maire ni leen ba kenn musuma xàmmee ci maire bi, ñoom ñëpp a may dégg, barke alxuraanu karim. Musuma bëri ñoom ñu fi nekkoon bañ jàppale ma dànq wala coton tige, barke salaatul fàtte ak weeru koor bi, ñëpp a may dégg, barke alxuraanu karim ak weeru koor bi. Boo ko jiili man li nit ñi gëm ba tax di ci rey dit wala ci fukk di wala di xatraay wala di mel, man bokk ma ak ñooñu. Man Serigne Touba laa gëm.
Mais Mansour bu war a dugg ci biir mairie bi, Go Faye la ko du fi dugg, looy def yow?
Lan? Non, jë barke, non, Lamine dañuy wax, xam nga loolu, kii président du xeex, président du xuloo, barke Rasulullah. Billaay jaamu Yàlla rek lay def, billaay président du xeex, du xuloo, billaay wala taala. Yar gi ak teggin ak comportement bi, vraiment Yàlla na ko Yàlla defal laf laf ca daal. Ñëpp a kontaan ji, barke alxuraan kay, ñëpp a kontaan, barke Rasulullah.
Commencé campagne bi ndax faw ma woo góor mu indil ma benn élément.
Non, dëgg billaay, da non da ngay non da ngay da ngay non da ngay campagne, billaay, bu baax a baax a baax, ndax vraiment ñun préparé nañu, bàyyiwuñ dara, barke Rasulullah, billaay wallaay. Di ci woo Mbàkke, mi ngi ñu mi ngay dégg, barke Rasulullah, nit ku baax a baax a baax, barke Rasulullah. Nee na ma lu ngeen yor bu leen fàtte dara, man maa ngi seen ginnaaw. Ah, ñë billaay, xam na loolu tey lu rafet la, billaay. Parcelle gi ñëpp ñu ci ginnaaw PDG muy Mansour Ba. Vraiment don yi, jàppale ji dafa bëri ba nga xamante ba, billaay wallaay, yal na ko Yàlla may gudd fan daal. Ah, ji di defaraat tey, di ñaan tey Ousa Sow, vraiment sama mag jooju ak Balla Diouf. Keroog dañu ñëw fi, dama ma juru sax Balla Diouf te mooy wax ma wax yu rafet daal. Ma ne Balla, li nga may wax ci yow la, ndax sama kilifa nga, Balla Diouf. Ba may ñëw Fass tey yaa ma supérieur, billaay wallaay taala, ma jox la cër ngay ànd ak sama mag Ousa. Kon vraiment daal Balla, man rafetlu naa say mbir daal, waa Fass yëpp daal vraiment rafetlu naa.
Man oo ma xaar ma yàlla kenn jiili barke alxuraan ko, ndax ñoom dañu la ñuy nekkee yëpp. Man dama nekk si xëccoo ma leen daal, bu may xëccoo Sëñ Tuubaa lay xëccoo wala jàkk wala dara daal, looloo jër xëccoo daal. Vraiment tey di ko ñaanal tey Balla Diouf, moom it nit ku baax la, nit ku am yar, ndax nu ma ñëwee comportement bëgg Ousa di ñëw, loolu damay kontaan ci Balla. Billaay wallaay, Balla Diouf daal, yàlla na ko yàlla may wér ak gudd fan ci daraje Cheikh Khadim. Ji li moom lay comportement lépp di rëñee Jamil Samb Nuuru laa. Vraiment moom it jiili nit ku baax a baax a baax la. Waaw, Jamil Samb nit ku baax. Keroog ba ma ko nee Jamil Samb vraiment ki mu ne ma noo batike yónneel Ahmed Aar moo dem fii la ma indi ji barke alxuraan ke ji dama naana naan ba mu ne ma président sa président dégg naa day anniversaire, mu ne ko naa la yoon bi nga jox ko ko barke alxuraan, ma yëkkati ko Mansour, ñëpp rafetlu ci moom. Président Jàmba sax woo na ko. Xam nga lii dafa rafet jiili. Àddina bu ñu nekkee tey ñu rafet ñooñ tey nañu jàpp ne xam ne lépp tey làmb mën naa, mais bu jeexee jeex na. Waaw, nañu di diine mooy yoon barke alxuraan kër. Kon loolu tawféex la am de. Di ñëwaat ci Saliou Khoule jiili, daf maa bëgg. Waaw, Saliou Khoule jiili mënul toog journée barke woowu ma, billahi wallahi wa taala. Bu Lat Diop nag bu sit ba vraiment barke nii la ma transfert sal Lat Diop di wax ak man naan ma vraiment nit ku baax ni barke alxuraan. Di ñaanal président Lat Diop, kii koo xam ne xale la, mën na fi nekkaat loo xamante ne billahi wallahi taala jiili di nga ne waxoon na, ndax mi ngi xam-xam gi, mi ngi taalibe bi, mi ngi hygiène de vie, mi ngi comportement bi. Te Lat Diop bu waxee balaa waxaat déwén la. Tey loolu comportement la, ku miin sa waxin wala sa xol yab la, te moom dafa toog jàpp ñaam ne ci hygiène de vie ak comportement. Kon Lat Diop yàlla na ko yàlla jox tawfeexu Cheikh Khadim ci daraja Cheikh Khadim. Vraiment lu rafet rek lay def, ndax jiili koo ko ci defoon ni Mansour la mel, noonu laay taxee di ko wax it. Mi ngi noonu, ragaluma nit, bu may ragal yàlla laay ragal ak jonte. Waaw, mi ngi noonu barke Rosso daraja Cheikh Khadim. Lépp jiili dina dem ba ni ci weeru koor bi, yàlla na ko yàlla defal lu gën ci moom ci daraja Cheikh weeru koor bi daal, tekki lépp, ndax Lat Diop nit ku baax la, taalibe Cheikhul Khadim la. Boo dee taalibe mu ñëpp dañ la war a jox exemple, jox la comportement, xam ne Sëñ Tuubaa nga yaakaar wala borom Daaru Muxti, maam Ceerno Ibrahima Mbàkke ndaamal daaru, Cheikh Awa Balla, Ousmane Aïdara Modou, xam nga ñooñu day comportement la xam di yàlla na ko yàlla defal tawfeex daal, muy Lat Diop ak Saliou Khoule. Lii lu rafet la jiili. Di remercier waat tey Mansour Ba, ndax mënuñu ko bañ a remercier, ndax Parcelles fii ñu dëkk, ndax dafa sonn ci Parcelles Assainies, dafa sonn ci Parcelles Assainies, lépp lu xew Mansour dugal ci loxoom. Boo demee kër ah, lépp lu xew dañ ko ñëw fi mu ñëw, te mooy ñëwal boppam. Xoola déemu ndogu li moo tee cafetière yi barki di xel nit ñi ci car rapide mbur yi di leen joxe le barke. Bu ko neexoon daan damay dem Almadi samay kër tabax tëdd jàpp, mais deful lool. Nit ñi la bëgg a soutenir. Nit ñi nag nañu yeewu, bañ a nekk ay bàyyuma wala bañ a nekk ay xar, xam ni kii liggéeykat la. Bu mu nekkul bi ngi jàpp ne kon bu yàlla demee ba dimbali ko, kon Parcelles Assainies ñëpp dañuy am tawfeexu Cheikh Khadim. Nit ku yaru la, nit ku baax la, yàlla na ko yàlla lafal cat daal. Man de yéene naa ko yéene goo xam billaahi wala barke alquraanu karim, billaahi wala ji yërëm gi barke day joxe ba mujj mer. Man jiidi man dama yërëm Mansour, barke alquraanu karim, man damay ba nit mer, billaahi wala taala, barke alquraanu karim. Ah barke damay gis jiidi geste yu muy def, don yu muy def, billaahi wala taala, billaahi jiili man ragal naa jël pépp dërëmu président te joxuma ko, billaahi, ndax geste yu muy def ji da nga koy jërëm barke salaatul fàtte ak weeru koor bi, billaahi wala taala. Jiili nit dina juum ba lakk boppam, mais barke si wax nit koo xamante barke alxuraan muy Mansour Ba, billaahi wala jub am rek siraatal mustaqim, yar jàngale bi loolu rek looy def. Kon yàlla na ko yàlla dafa tawfe lépp nag ci papaam la ko gisee, lépp ci papaam la ko gisee ak suñu yaay mère Dramé. Kër ga doo dem ba gis kenn ku changé kanam, kanam kosolof koo ko tëjal mu xam ko. Image man damay jàng nit, daayira bu ne nekk naa fa, damay jàng nit di xool nit di vision di woon billaay dox fu ne nekkoon taalibi lépp xam ko. Boo géegee Batika bi kër taalibi lañ ko laa ko jëlee. Ñu ne ana Ibrahima Badiane, mu ngi kër taal paa bi kala sant, ñu jël bâtiment bi ak sant paa bi boole ko mooy Batika. Kon bul yaakaar sama tur dama ko jëlee ci boîte wala piste wala soirée, déedéet, ci kër gi ma doon jàngee daara fa laa ko jëlee. Ñu ne ana bi ngi bâtiment kër paaka Oussani ma dem ne xool ko kër paaka, ñu jël bâtiment bi ak bant paa bi boole ko. Kon loolu tey comportement la maam ji am de vraiment daal di leen ñaan staffu Jàmbaar Production bi yëpp daal. Kullim ji da ngay juum tey ji boo nee tey di Assane Ndiaye, tey ni Asana, ñoom Cheikh Ndiaye, tey ñoom Pape Samba, sëñ Daam te am de Pape Gora Ndiol mi am de. Te boo waxee loolu tey ñëpp dañuy xam ne vraiment taw feex nga ay papis, ñoom ñëpp tey billaay vépp ñu ngi nekk ci Mansour liggéey ko liggéey boo xamante ne billaay wallaay taal bëgg nag tey Franc dàq Tafa Junior. Waaw, mi ngi noonu. Dama bëgg tey Franc Ndiago tey lépp lu ma ko wax billaay wallaay taal dina ko def. Waaw, mi ngi ko Franc dàqal ñu Tafa rek. Waaw, non dàq Tafa ndax joxuma cër. Waaw, dinaa dem nag clamé ko, xam na ku ma ko war a clamé, na ko dàq bi ko dem, na ko dàq daal, na ko dàq, mi ngi noonu. Non ma dégg lu ma taxaw mi jàkk ji sax day ñëw di ma jéem a fay ci jàkk ji, mi ngi noonu. Kon dama bëgg Franc lépp lu ma ko daal na ma dàq wala mu génn ko teg ko na ba mu yaru daal mu indiwaat ko, ndax Franc ku jox nit ñi cër la. Parce que Assainies ñëpp ku ma tourné parce que sa mbër mi keroog ba ma demee Sandaga dama siggi jili Barke dama siggi, barke alxuraan kenn dama siggi. Ay nit daf may woo ne ma vraiment maa barkeelu ci jëlal li ma man ko non vrai barke alxuraan vraiment daal Franc daal yal na ko Yàlla may wér daal der yokk ko gudd fan daal. Parcelles Assainies nañ koy jàpp xam ne kii mooy mbër mi. Képp ku bëggaat tey vraiment dafa jox Modou cër goo xamante ni man moo ma neex. Tey mbër bëggaa nekk day ñëwaat tey Franc cër gu mu jox moom nañ ñëwaat mbër yi jox ko Franc, bu ko ne nga topp ci ginnaawam, bu ko defee ñëpp dañuy am tawfeex. Ndax yoonu murid ku mag na topp, ku topp toppaat kër boo ko defee ñëpp dañuy nekk siraatal mustaqiim. Billaahi wallaahi di ñaanal Malal Diallo moom it 20 la dëkk, ndeysaan nit ku baax, lépp lu ma xewle moo ci jiitu muy Malal Diallo. Xaytu Franc da koy def mu ne ma vraiment Batika daal vraiment nekkin gi nga nekkin daal kontaan naa ci Franc su ma ni lépp daal. Malal di ko ñaanal wér ak gudd fan daal, lu mu bëgg moo xam yàlla na ko Yàlla defal. Malal ku am comportement, ku am dignité ak Mame Marème ak Mouhamed Chéri Mame Marème Mermoz moom it nit ku baax la jili. Lépp lu ma xewle billet sax daan Batika indi ma ay billet foofu mu fay lépp jëndal ay nit dem yoonam. Muy Mame Marème ba jëkk muy Mouhamed Chéri Mame Marème mais nit ku baax a baax la jili, nit ku am comportement la ak waa Mermoz yëpp di leen nuyu. Yàlla na Yàlla defal tawféex daal jili, may la wér yow it may la, ndax yow nit ku sonn yow foo xoolee yaa ngi dem jëli nit ñi kër kër lépp ne vraiment Yàlla na dem ba chaîne jàmbaar bi mujj nekk télé, ndax ñi ngi ci ay tànkam, vraiment ñi ngi ci ay tànkam. Kon jili guddal fan daal yaag sa waa ji nga àndal Xalil moom it ku waa Waaw, ndel bu leer ndax kooram nangu nañ ko, ndax ndel bi boo ne man sama koor mën naa, ndax ndel dafa suufeel boppam.
Ndel bu leer bi.
Waaw, ndel bu rëy moo baax, moo gën karaw gu ni yéeg ba amoo bi bàyyi say moustache am de mu mel. Kon loolu tey lu rafet la daal, yal na ko Yàlla defal tawfeex daal jiili, di la ñaan yow wér ak gudd fan, di ñaan Parcelles Assainies daal jëlawaat nuyu yëpp di ko teg ci loxo PDG, ñëw leen jàppale ko xale bii maire bi la bëgg daal. Bu ko defee ñëpp dañuy am tawfeex kër ga ñuy terrasse fàttewuma kenn bay boo nee sinti ni tey soxna may ni suñu mata ni Codé Mbeen am de sooda jabaru Mansour. Billaay wallaay vraiment seen nekkin billaay wallaay taal barke al boo duggee kër ga jànk yi sax yar gi ñu yor ak comportement da nga xam ne ñii nit ñu yaru la. Man dofuma barke alxuraan ko. Kon Yàlla na leen Yàlla di may wér may leen gudd fan daal ci doole Cheikhul Khadim. 1902 la ñibbisi, 1903 mu dem Gànnaar, 1907 mu ñëw Ceen Jolof, 1912 mu ñëw Njaaréem, 1914 Cheikh Abdoulaye gane jamono, même 14 Cheikh Abdou Khadre gane jamono, 1915 Cheikh Saliou Mbacké gane jamono, 1919 yónnee ko diplôme mu ni bugul 27 mu làqu, sëñ Modou Sa jël 27 ñun dem mu ànd ñun ba 45 mu làqu, sëñ Fallou jël 45 ñun dem mu ànd ak ñun 68 mu làqu, Cheikh Abdoulaye jël 68 ñun dem mu ànd ñun ba 89 ñun Cheikh Abdou Khadre borom imaamu Touba borom 1243 vendredi jiite jumaay Touba. Yàlla nañ ci Yàlla def wér may ñu gudd fan ci dee koor gi, képp lu ci ñaan wala ni ci woor Yàlla na ko Yàlla nangu defal na ko. Nañ góorgóorlu yokk koor gi ndax multiplier dañ koy def, boo ci wooree te dañ koy multiplier. Kon Yàlla nañ Yàlla xiir ci koor gi ñu yokkaat lu baax lépp daal ci daraje Cheikh Khadim. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.